Billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu fu waay mën a nekk, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di leen balu xaq, ñaan ci Yàlla mu boole ñu jéggal, nangul ñu sunu jaam Yàlla, ñaan ci Yàlla subhanahu wa taala mu boole ñu teggit ñu tawat ji nga xam ne moo ne ci réew mi. Su ko defee mbokk yi, ñu dikkaat ak yéen ci yóbbalu bis bi comme niñ ko baaxoo defee ci waxtu wi rek, di ko jëlewaat ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké boobu nga xam ne moom lañ tuddee Qurratul Ayni bu wolofal bi. Loolu nag mi ngi nekk ci xëtu 123 ak 124. Su ko defee mbokk yi, suba la alxames, di dajeek 8 fan ci baraxlu, maanaam Chaabaan, ci atum 1441 ca gàddaay ga, maanaam 1441 hijriya, di dajeek tamit 2 avril 2020. Su ko defee mbokk yi, sëriñ bi dafay wax ni 8 fan bokk na ci bis yi nga xamante ni si fattul, nga xam ne bis la boo xam ni bu baax a jëfandikoo la, kenn du ko wattandiku moom limu 8 fan ci nga xam ni kon baax naa tàmbalee dara mbaa fas ci ab sëy wala yeggale ko ci wala ñu xarafal ci ay gone wala ñu watu ci. Bu dee jëmmi alxames ji nag, liñ ci gën a taamu mbokk yi mooy daloo ci. Daloo nag mën ngaa nekk lu yees mbaa lu ñëw ci sa loxo te muy door a dugg ci sa loxo. Mbokk yi, yàlla nañu Yàlla fayal Sëriñ Souhaïbou Mbacké rahmatullah alayhi, ngeen baal ñu àq ba suba ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.